Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le samedi 16 mars 2024, dellu soit ak yéen seen actualité nationale. Xam ngeen ne jamono yi may wax ak yéen, dafa mel ni réewum Sénégal am na benn ngelaw bu ñuy wax le vent du changement buy souffler. Ndax vent boobu noonu dina matérialiser wu am déet, loolu Yàlla rek a xam. Waaye li nga xam ne mën nañ koo gis ci penc mi mooy maanaam xam ngeen ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te loolu on en est fier, mooy maanaam on est fier d'être Sénégalais. Waaye buñ la nee bàyyi sa jikko sénégalais, xam nga loolu nekkatul compliment, am na lu muy wund ci suuf. Te loolu moo tax sax man du ma wax sénégalais, mais damay wax l'homo sénégalensis, ndaxte ñun Yàlla am na nu ñu mooñee ba nga xam ne nee nañ ci ñu gën a muus ci lañ bokk. Te muus bu ëpp nag des fois dafay lor borom, waaye maanaam dafay dugal borom ci guuta. Bu fekkee ne maanaam muus bii nga xam ne moom la ko Yàlla may sénégalais yi, mu koy jëriñoo ci anam yi nga xam ne bokkul ak anam yu sell, dafay jur lu ñuy wax njuuj njaaj wala njublan. Ndaxte instant bi nii, lii nga xam ne moo gën a fës ci penc bi, dañuy gis lu ñuy wax ay retournement de situation, mooy maanaam gis nañ ay woykat, gis nañ ay nit yi nga xam ne ay homme public lañ di changer veste, mooy maanaam ñii nga xam ne démb ñoom ñu doon xalab kii di Ousmane Sonko. Saa ñu yeewoo suba teel, dégg na ay nit ñu ngi saaga Ousmane Sonko, ñu ngi koy xalab, ñu ngi koy xas. Ñooñu ñoo nekk jamono yi may wax ak yéen, ku ci nekk di dellu di wonaat lii nga xam ne dogoon nga ko ci deru Ousmane Sonko, nga wonaa suwaat ko di ko tagg. Ndaxte chaque jour bu ñu yeewoo ñu dégg ne maanaam man dégg naa Françoise Hélène Gaye wax changer discours, dégg naa Mame Ngor Diazaka wax changer discours, dégg naa Adamo wax changer discours. Maanaam tey même ba ci woykat yi sax, ku nekk yaa ngi commencé di def ay woy di ko jagleel kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye xam nga ne dafa mel ni ñenn ñi dañoo xam ne comme sénégalais nangootul lu ñuy wax transhumance, mooy maanaam moo tax ba ñu bëri di jël seen matuwaay di teel a dem. Bu fekkee ne yi fii changement day am, maanaam tey Ousmane Sonko wala Diomaye Faye bu ñu jëlee nguur gi, kenn du leen duppee ay transhumant, mooy maanaam ñoom dañuy jàpp ne dañoo xeex ci combat bi, te ñoom ba combat bi di métti, ba combat bi di tar, ñoom bokkuñu si woon. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xalab, mooy ñi nga xam ne ñoo doon tegal ay ndëgg sërëx, mooy ñi nga xam ne ñoo doon ŋàññi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon yëkk lu mel ni keteme kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye jamono ni daal gis nañ ne discours baa ngi commencé changer ndànk-ndànk. Te wax naa leen ne gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne njiitu réew mi am na ko, bokk na si ba mu nee du doon candidat. Parce que wax naa leen ne doomu aadama, rawatina nit ku ñuul sénégalais, moom tant que mu ngi yaakaar ci yow teraanga, tant que mu ngi yaakaar ci yow décret, tant que mu ngi yaakaar ci yow poste, du la won jikkoom. Mais dès l'instant mu xam ne lii nga xam ne loolu yaakaar ci yow newatul ci yow, ci ngay doog a découvrir lan mooy véritable jikko doomu aadama. Léegi nag xam ngeen ne man page bii nii page u Léon Baltasar la, te yàgg naa leen wax ne leen fii dégg naa fi ay saaga yu nekk, dégg naa fi ay wax yu nekk jëmal sama jëmm bii nii. Waaye man dafa am ay gis-gis bi nga xam ne dafay war ak doomu aadama yi nu ñuy gisee. Man nit yi nu ñuy xalaatee, man côté inverse bi laay xalaatee. Tey nag dinaa leen indil ay preuve yi war a ne man lan laa doon dëggantaan njaay ak lan moo tax ma teg loolu de côté pour ñëw am benn posture. Parce que xam nga booy def mbir, nga bokk ci dara, nga gis ne yow mbir mi ngay def yow moomatoo ko yow kese, mbiru ñëpp la. Tey su ma toogee sama page, ma gis ne am na ñi nga xam ne soppay Macky Sall lañ, daf ko seen photo profil di ko dund, ñëw abonné ci man. Ma gis ne ñi nga xam ne ay karimiste lañ, mu leer nañ, ñu ñëw abonné sama page, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ma xam ne ah, man mii de wax dëgg neex Yàlla, munu ma nekk ci pënc bi di def li nga xam ne dafay yitteel ñii nga xam ne dañoo am différence bu rëy rëy rëy, mooy maanaam du man fi ma far kese wala fi ma bokk kese kese ñoom ñoo may topp. Loolu moo tax sama page Facebook, yéen ñëpp mën ngeen ma seetal, musuma wax sama ngëm-ngëm fii ci penc mi, musuma wax ban xeet laa bokk fii ci penc mi, musuma wax lépp li nga xam ne dafay jëm ci sama vie privée. Lu tax? Ndaxte damaa ne sénégalais dafa am benn niveau de compréhension bi nga xam ne dafa xaw a des, mooy maanaam tey pour mu comprendre yenn mbir yi, foog nga expliquer lu yàgg yàgg yàgg. Moo tax soo waxee te wax dafa métti, mun ngaa wax nga juum. Tey boo waxee nga juum, mun nañ ne ah, kii de diine ba mu bokk mu lay la sokkee ko, ñu attaqué wala diine boobu noonu yëpp. Bu fekkee ne askan nga bokk, ñu attaqué askan boobu noonu yëpp. Pour éviter nag Ñii di associé sama image ak sama jëmm ak sama lii nga xam ne mooy sama mbiru bopp personnel, moo tax ba sama turu kese laa mës a waxee. Mooy maanaam lépp li nga xam ne dama koy yëkkati fii si page Léon Baltasar le Caméléon, man kott la engagé, musul engagé sama famille, musul engagé lii nga xam ne mooy samay gëm-gëm, musul engagé communauté bii nga xam ne sama bokk. Pour lan? Pour protéger leen, pour ëllëg du ñu ne diw de moo nekk si TikTok bi di wax lii, ba ñu koy ba man ñuy jaawarle samay kaddu ak samay kaddu communauté bi nga xam ne fa laa bokk wala kuréel gi nga xam ne fa laa bokk. Loolu moo tax ma jël lu ñuy wax indépendance totale. Wax na leen ne man, pour avoir le coup des franges, mooy maanaam pour am sama liberté de ton, nga xam ne lu ma bëgg a wax si ku ma bëgg a wax dama koy wax ci ni nga xam ne noonu laa ko sentiré, sans influence aucune, sans pression aucune. Loolu moo tax ma jël décision teg ay mbir yu bëri. Te waxoon naa leen ko, junj naa leen ko seen bële passé, nee naa leen ne man bokk naa si ñi nga xam ne yàgg nañ liggéeyal Pastef bu Pastef doonul dara. Mooy maanaam année bi nga xam ne Pastef mu ngi doog sokkeeku, ci laa jóg dugg, pas pour jëmm Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo incarné lii nga xam ne man moo tax ma dugg ci politique. Waaye bi may dugg ci politique, projet bii nga xam ne man la doon porté, man loolu moo taxoon ma dugg, parce que man du ay nit laay topp. Man du ma gëm nit ne man nekkuma nit ki nga xam ne damay wax ne man diw laa gëm, man bokkuma si ñooñu. Man ay projet laa gëm, man ay idéaux laa gëm. Comme ni may waxee ne man damaa gëm démocratie, gëm lu ñuy wax liberté, liberté d'expression. Man loolu mooy sama philosophie àdduna, mais du nit ki en tant que man moo may intéressé. Moo tax ba ma ne leen fii amul benn homme politique bi nga xam ne xam naa la personnellement. Waaye li tax may jël yenn action, yenn décisions yi, tey gis naa ñu bëri, tey gis nañ ne parti Pastef c'est attractif, mooy maanaam ñu bëri ñu ngi adhéré, ay waykat, ay artistes ak ay ñoomin seen, ku nekk yaa ngi pour am ay retombées. Man bi may liggéeyal Pastef ci fu mu nekk boobu, kenn xamuloon Pastef. Sama carte membre mu ngi nii, gis ngeen ko, carte membre Pastef baa ngi nii, gis bracelet baa ngi nii, xeetu bracelet yi amatul fenn. Gis ngeen lii, te lii yàgg na lépp, depuis 2018 laa commencé. Bi ma ñëwee nag si TikTok bi laa arrêté lépp li nga xam ne dafay jëm ci militantisme politique. Xam nga pour lan? Pour am sama liberté de ton. Ndaxte bi may commencé dama doon wax ne man Pastef laa bokk, waaye man yoruma kàddu Pastef. Waaye bi ma demee ba gis ne am na ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ci lii nga xam ne mooy samay ngëm-ngëm, nekk ay nit yi nga xam ne dañoo gëm président Macky Sall, ñuy gëm Karim Wade, ñoom ñëpp ñu may déglu, ma ne man kon man foog ma jël benn posture de neutralité. Mooy maanaam li may wax fii nii dafay nekk li nga xam ne dama ciy wax sama àq, mooy maanaam damay wax ndax sama àqu lay taalal, wax li nga xam ne yaakaar naa ne képp ki nga xam ne am nga xel, maanaam xam nga lu ñuy wax le bon sens, di nga nangu li may wax. Moo tax ba man lépp li nga xam ne ndombal tànk la bi ma yoroon ci parti Pastef, dama koo delloo, am sama indépendance. Te Yàlla xam na ne ba may liggéey foofu noonu, ñooñu xalaat yi nga xam ne moo doon jëp fii nii wala liggéey bi nga xam ne liggéey naa ko fa, marqué naa fa sama empreinte. Mais comme dem na ba léegi relève bi ñëw na, ma ne tey mun naa toog de côté, consacré wu ci lii nga xam ne mooy sama passion, muy communication. Comme que Pastef am na ñu koy liggéeyal, am na ñu koy layool, man ma def li nga xam ne ëllëg kenn du wax ne Pastef moo tax ma am li ma am ci TikTok bi wala Pastef moo tax ma yegg fi ma yegg, parce que man dama gëm lu ñuy wax le combat personnel. Man yaakaaruma ci kenn pour avancer. Damaa gëm sama bopp, gëm lii nga xam ne moom laay def. Moo tax du ma forcer kenn ci lii nga xam ne moom laay def. Gis ngeen ne bi ma commencé def vidéo ba léegi musuma invité kenn. Dama yàgg di wax ne képp ki nga xam ne yow li may def neex na la wala saf na la, nga may suivre, bu la neexul nga làmbi leneen. Tey lii mooy li ma leen bëggoon indil ginnaaw ba ma gisee ne léegi daal réewum Sénégal li ñuy wax changement de veste yi ñu ngi commencé am, maanaam nit yu bëri ñu ngi commencé topp vague bi pour nee nañ yoo yaay bu fekkee teraanga day am wala ay séddale mbaxus day am, ñu mun see jëriñoo. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.